Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
La ilaha illallah. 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 Seydina Muhammad Rasulullah addee Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Man maa ngi tudd Mbaye Sow, jóge ba Dakar, ànd ak sama jarbaat kuñ naan Malick Sow, ànd ak sama rakk buñ naan Abou Sow, fekk si fi sama doomu nijaay buñ naan Ousmane Sow. Vraiment moom moo ñu indi nii sax fii nii ci ville bi, moo sama jarbaat Malick, ba ñu mën a ñëw nii fii ci ñaari rakk yi ci Ndar. Ñu am ci contentement bu baax a baax, di ci ñaan Yàlla lépp lu fi waay ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Xaadim Rasool, ci barke Mouhamadou Rasulullah, barke Cheikh Aljuma Ba, barke Serigne yëpp. Yàlla na fi Yàlla def tawféex. Di ñaan vraiment kontaan nañ trop ci ñaari rakk yi liñ ko fekke. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may ñu koy fekke ay téeméeri téeméeri at ci barke Mouhamed, ci barke Makkay Madina. Kontaan nañ trop. Waaw, vraiment di ñaanal télé bi tam ba 2STV, vraiment seen liggéey rafet na. Vraiment am nañu contentement ba ñu ñëwee fekk leen fii. Di kontaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na seen télé bi gën a yokk ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Kontaan nañ.
Soo taxawaa ci bis bi, xanaa di ñëw di taas ci barke bi rek, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, di ñaan tamit màggalu Tuubaa gi ñu dëgmal ñu fekke ko jàmm ak salaam. Ndax tamit lii day wan ne Sëñ Tuubaa toujours ay mbiram kanam la jëm, mais du lu jëm ginnaaw. Ah waaw, daanaka ñëw bii nag mooy sama ñaareel bi yoon ma fi ñëw. Waaw, influence xanaa wàññeeku, ndax xam na ne li ko waral mooy nit ñi dañoo nekk ci wàccaayu màggal Tuubaa bi. Màggal Tuubaa xam naa wàccaay bi moo waral lool, waaye teewut li muy xat-xat-xat jaayante nañ jéem a ñëw parce que yéene màggal, ndax borom ba mu koy defee ci xat-xat la ko fekk, waaye teewut da daan jaayante lu mu métti métti ci xat-xat ak lu mu métti jafe-jafe ci àdduna daal. Maanaam fu mu mën a nekk rek ci xat-xat la mas a nekk, mais gis nga tey Yàlla li mu ko fay nii gis nañ ko. Moo tax tamit lu mu métti métti ak lu mu xat-xat ñu dagg. Ah waaw, mu ne ñu ngi leen di soññu, gën leen a ñaax ñu gën a góorgóorlu, ndax kii lii ki ko am amu ko ci nooflaay, amu ko ci tamit lu yomb, parce que boo gisee xam ni du lu yomb, c'est évident. Moo tax ñun li muy métti métti, donte Tuubaa lañ dëkk, ña nga ca wàccaay ga, mais teewut ñoo ñëw parce que yéene taxaw ñëw teewe lii, dellu waajalaat màggal Tuubaa gi incha allah. Waaw, ñu gën a rafetal rek, gën a góorgóorlu, ndax tamit murit foo mën di nekk da nga war a roy ci Sëñ Tuubaa ak ki ñu fi nekkal, ki ko fi nekkal jamono ji muy Sëñ Muntaxa Mbàkke, te xam ni lépp luy koy ku seen ci jàmm nga ko seen, ak digle lu baax. Barki dem ci mujj journée xasida bi mu fa woote woon, zikrullah, lépp loo xam daal luy Sëñ Tuubaa bëggoon rek moom ma nga ca, ma ngi cay dox, ma nga cay waxee, ma nga cay jëfee. Kon donc li ñu mën ko ñaanal gudd fan ak wér, ba lim naa la def yëpp ci yoonu Sëñ Tuubaa Yàlla eggale ko.
Waaw mbokk, ñi ngi siyaare bu baax a baax, la jox sa wàccuwaay. Tey ñoo ngi fii Ndar ci bureau gouverneur, fas yéene màggal bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafee julli woon ñaari rakka ya, te muy bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa nangu woon na fee julli keroog. Sëriñ Tuubaa képp a fa julli, ndax keroog bi muy julli tubaab ba moo ngi taxaw dinaa ko naan man képp ma Yàlla, te kurun man doo Yàlla, ma doo Yàlla, man képp ma Yàlla, anna mi dabirul umur. Sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko kasabta anna mu dabirul umur xayut laa yamur wasata muur insha Allah. Doo Yàlla, Yàlla képp ay Yàlla, te léegi nga jóge fi nga xam ne doo Yàlla. Moom la waykat bi di wax naan keroog la ñu woote fa Ndar gaa yi tampe ba mu des ki man ci góor ñi moom du tampe. Keroog bu dul woon ak ki man ci góor ñi tampe daj Sëriñ Bamba moo di bàyyib góor ñi. Waykat ba dellu wax ne alhamdulilah ñu sant fii Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey. Rakkam ya mooy sauvetage si ñun mooy dox ba tey, màggal ko moo di li war si ñun di ko sant tey. Bureau bee fa Ndar moo bureau bee fa Ndar moo alhamdulilah ñu sant fii Seex Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey. Rakkam ya mooy sauvetage ñun moo dox ba tey, màggal ko moo di li war si ñun di ko sant tey. Bureau bee fa Ndar moo atte woon mbër ya fa jaar ba way ku.
Ku farul Serigne Touba keroog tontu woon nga lay bu soldaar sa ak waa tribunal keroog ñëpp xëy kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko Yàlla jay ma nga merte naa leen mer di may seen Yàlla tey ku nu woo keroog président nga wax mbaa nee nga wéy mu ne leen ba leen l'islam mu fay ba mu weesu tey tas jàkka yeeg seen daala yi ku ma kenn lay ku ne noo ma rey ku ne wii ma faral ko mu daal di wéy l'islam di jooy foofee ba xëy doon waaja wéy Cheikh Bamba moo tontu keroog doon waaja wéy ku fa dul Serigne Touba keroog suñu woon nga wéy Serigne Touba.
Je pense que leer na nañ ñi tey moom ku ne xam na ni màggal gi dafa nekk màggal gu particulier par rapport ak màggal de Touba bi nga xam ni moom la sëñ bi woote. Tey ku ne gis na ni heure bi daaw fii kenn amul foo taxaw, mais ren particularité bi am mooy grand màggal de Touba. Te ku ne xam na ni murid yi sëñ Touba ci màggal gu mag gi la leen woo pour ñu ñëw sant la ko ci boromam, mais teewul waa Ndar ak environnant teew nanu ndax bis bi aussi lu mag la ci waa Ndar, ndax Ndar fi la lépp tàmbalee ci yoonu murid. Kon daal ñoo ngi sant Sëriñ Touba bu baax a baax. Waaw, juste pour dire que le màggal est très particulier parce que vous savez tous que y a bientôt on sera à Touba, parce que c'est là où Serigne Touba nous a appelés pour venir.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.